واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Man maa ngi tudd Djiby Sy, donc di ingénieur hydraulique assainissement. Donc man maa nekk fii di suivre chantier bi, travaux liggéey, travaux de drainage et de pompage des eaux pluviales de Touba pour ONAS. Donc ñun ñu ngi nekk fii ci Ndaamaatu, ci dernier collecteur. Donc li ñu war a xam mooy projet bi dafa prévoir woon 8 kilomètres 300 de canalisation. Sur 8 kilomètres 300, projet bi jot na see teg 7 kilomètres 900. Donc mu des 400 mètres linéaires yu ñu war a teg. Donc mu ngi nii, yaa ngi gis gars yi ñu ngi ci liggéey bi. Donc canal bi moom mooy canalu Ndaamaatu bi. Canalu Ndaamaatu bi 900 mètres la woon, 973 mètres. Sur 973 mètres yi, jot nañ see teg 500 mètres linéaires. Donc mu dese ñu 400 mètres yu ñu bëgg a pare incha Allah fii ak début juillet. Donc canal bi ngi nii, ay canal yoo xam ne seen yaatuwaay mu ngi toll ci 2 mètres 50, seen xóotaay toll ci 1 mètre 50. Donc loolu moo ñu indi fii. Donc gars yi ñu ngi nii ci liggéey bi. Donc ñu ngi leen di soññ pour liggéey bi na gaaw pour mu pare d'ici hivernage bi. Waaw, donc nag travail bi commencé na depuis daaw. Comme ni ma la ko waxee rek, si 8 kilomètres 300 jot nañ si réaliser 7 kilomètres 900, soit 94 % de taux d'avancement. Waaw, donc dina pare incha Allah. Ngelamu la canal bi jëm. Donc Ngélémou mu ngi si ginnaaw fii nii quoi.
Kon jàpp na ne lii daal, bon, bu ñëwee jafe-jafe yi bari dina saafara ci inondation bi amoon.
Waaw, incha Allah lii canal bi. Donc canal bi ñu leen defal bi dina tax ren loolu duñ ko am. Donc ndox bi dina dugg si canal bi, dem ba si bassin bi nekk Ngélémou fii suñu ginnaaw.
Waaw, merci, jërëjëf. Ñu sant.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, merci.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.